Ginnaaw bi wax yu wàccee ba yonente bi xam li ko Yàlla jubloo yónni ci nit ñi, la daal di tàmbulee woote loolu ñu ko yónni. Woote bi yonente bi daan woote ci suuf moom la ñuy leeral ni. Kon yonente bi ak wooteem ci suuf ci mbirum islam, yonente bi daal di jóg di def loolu yi ko Yàlla digal, di woote jëm ci islam, di woote jaamu Yàlla moom képp, bañ ko booleeg dara. Waaye woote boobu bépp nag ndànk la ko daan def ca suuf, ñemewu ko fisal ba nit ñi di ko dégg, ngir moytu naa bett nit ñi ak xibaar boobu daf leen di jóge kaw, ndax xamuñ woon lu demee noonu, mbirum Yàlla xamuñ ci woon dara, dañ daan jaamu ay xëram. Boo jekki yi koy ñëw ni leen xëram yëpp dara du ci dëgg, wàcc leen ko te jaamu Yàlla, loolu mbetteel lay doon ci ñoom. Moytu gu muy moytu mu bett leen noonu moo taxoon mu daan woote woote bi ci suuf. Ka jëkk a gëm nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxnaam soosi di Xadijatu radiyallahu anha, Xadija bintu Xuwaylid, ak Ali Ibnu Abi Talib. Booba moom Sayyiduna Ali mi ngi toll ci 10 at. Dañoo wax ni dafa am atum bekkoor mu xewoon foofee ci Makka, te Abu Talib dafa doonoon ku bari ak njaboot te niiw alal. Yonente bi mi ngi woon ci loxoy Abu Talib. Bi loolu yi amee, moom moo dem ci Abbas waxtaan ak moom. Moom yonente bi moo wax baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abbas ni ko sa mbokk mii di Abu Talib di bari na ak njaboot, te it jamono ji nii nga ko gisee tar na, metti na, dama bëgg nu jàppale ko ci njabootam googi, ma jël kenn nga jël kenn. Léegi ci biir loolu ñëw ci Abu Talib wax ko loolu yi. Biñ ko waxee, Abbas jël Jaafar, yonente bi jël Sayyiduna Aliyun, war koo féetewoo ab dundam. Kon Abbas moo jël Jaafar ngir di ko dundaaleel, yonente bi jël Aliyun ngir di ko dundaaleel. Kon seen ànd dafa yàgg. Ànd boobu mu ànd yaroo ci ay loxoom moo tax bi yonente bi feeñalee nubuwa gi, boobu mi ngi toll ci 10 at, waaye bi Xadija gëmee rek moo ci topp. Kon li sababu mu bokk ci ñi jëkk a gëm mooy dafa nekkoon ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw, moom Sayyiduna Ali. Kon ñaar ñooñu ñoo jëkk a gëm, mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid ak Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Abdullahi Ibnu Abi Quhaafa, te moom la ñuy dàkkentale Abu Bakr, moo ca topp. Dafa doonoon xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi wax yu gi ñëwee, yonente bi dafa dem waxtaan ceeg moom, waaye ba mu daaneelee kàddoom la daal di gëm, ndax mësu koo xam ci ay caaxaan, mësu koo xam ci wax lu dul noonu. Moo tax Abu Bakar mooy ñetteelu ñi gëm yon ñi jëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ca topp mooy Zayd Ibnu Xaarisata. Zayd Ibnu Xaarisa, Zayd Ibnu Muhammad lañ ko daan wooye. Ñu wax ni dafa am ab moom ab arab la bu leer, doonoon as gor su set wecc, ab geera amoon. Léegi ñu gañe leen, jàpp ko. Ñu ko jàppee yóbbu ko jaay ko ci marché yi, muy wëndeelu ba am ku ko jënd jox ko Xadija kado. Soxna Xadija moom moo ko may yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ko mayee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu doon jaam bu nekk ci loxoom di ko jaam. Waaye baayam di wër di wër di wër ba dégg ñu ne ko sa doom ma nga Màkka. Bu ñëwee Màkka di laajte, bañ ne ko ci loxol Muhammad la nekk, booba nubuwa gi ak seegul feeñagul. Bu ñëwee ci yonente bi ni ko dama dégg ñu ne sama doom dafa nekk ci sa loxo, ma ñëw ngir jot si ko. Yonente bi ni ko dañu woo Zayd mu ñëw, bu ñëwee bu la tànnee nga ànd ak moom dem ci lu dul ngay joxe ak pay, bu ma tànnee nga bàyyee ko fi. Bàyyi bi bëgg lool ngir jàpp na ni xalaatu ñëw di tànn keneen ku dul moom. Waaye bi baay bi ñëwee, yonente bi ni ko ndax xam nga ñii? Mu xool ni waaw, kii di sama baay la. Mu ne ko kii, mu ne ko kii sama nijaay la. Mu ne ko dañoo ñëw ngir topp si la ma bëgg, boo leen tànnee ñu yóbbu la ci lu dul ñu lay jot, boo fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la fi. Zayd ibn Haris ni ko duma tànn kenn ci sa kaw. Baay bi xool ko ni ko dangay tànn ak njaam ci sa baay ak say mbokk. Mu ne ko kii ma xam ci moom ciy jikko duma tànn kenn ku dul moom. Te booba demoon ne yonente gi ñëwagul, nuboo gi ñëwagul, waaye jikko yu rafet yu mu xam ci moom tax na ba mu ko miinee mënatu koo bàyyi moom Zayd ibn Haarisa. Te moo tax bi yonente bi woote nubuwa gi mu bokk ci jëkk gëm. Kon tawfeex jooju la ko Yàlla defal fa.
Naka noonu bokk na ci ñi wuy woote islaam ci njëlbéen ga ñu néew ci sharifi Màkka yi ak ñu néew ci surga yi. Ku mel ni Usmaan bun Affan ci ñi jëkk gëm la bokk, ku mel ni Az-Zubayr ibn al-Awaam ci ñi jëkk gëm la bokk, Abdurrahman ibn Awf ci ñi jëkk gëm la bokk, Abdullahi ibn Mas'ud ak Saad ibn Abi Waqaas, Talha ibn Ubaydillah ak Abi Zar al-Ghafari ak Suhayb ar-Rumi ak Amir ibn Fuhayra ak ñeneen yoo xamante ni ci njëlbeenu islam ñu ñëpp ci tàmbali bi rek lañu daal di gëm. Ñëpp nag dañoo dugg ci islam, te booba volontaire bu mag mu ngi ci dugg ci islam, ndax Abu Jahlin ci kilifay Quraysh yi la bokk, bokk ci ñi gën a tar nuñ noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi di wax ni yonente bu ne am ngam Firawna, man de Abu Jahlin mi mooy samam Firawna. Te dafa doonoon ku guddum xel, ba fi am daraja lool ci biir Quraysh, ba Abul Xikam lañ ko daan wooye, waaye yonente bi moo ko wooye Abu Jahlin, ne du Abul Xikam, Abu Jahlin la, boroomu réer la. Abu Jahlin moomu daraan def comme dégg ñu ne gëm nga, jëbbalu nga ci yonente bi, da lay yedd, gàcceel la ci biir mbooloo, ni la yow sa diine baay ak sa diine maam yëpp nga wàcc ko dem di tànn jeneen diine, ku dof nga, ku gàtt am xel nga, sa daraja dinañ ko sippi, ko dinañ wàccee sa daraja ba nga xam ne li nga def tegoo ko ci yoon. Bu fekkee ab commerçant moo def loolu yi, da ko daan wax ne ko li ngay jaay lépp danañ ko lambal, danaa wax ñëpp ñu wàcc ci fi sa marchandise, kenn du jëlante ak yow, kenn dootu jaayante ak yow, danañ yàq sa alal. Bu fekkee ku néew doole la nag, daf koy dóor ba noppi xiir nit ñi ci ñu noonu ko sax boole ci moom, dana ko dóor xiirtal nit ñi ci ñu noonu ko. Abu Jahlin noonu la daan doxe. Kon loolu yi li ci xam danañ ci dégg ni ñuy tuumaale islam ni islam jaasee ko tasaare, dañuy wax lu leen neex, waaye islam jaasi tasaare woo. Bëgg-bëgg la bu nit ñi xool ba mu doy leen ñu bëgg ko gar ci seen bakkan, dara du leen ci mën a ci génn. Islam tasaaroowul ci jaasi, waaye ci convaincre nit ñi, jox leen xalaat bu rafet ba gëmal ko seen bopp, gëm ko, ci noonu la islam tasaaroo. Yonente bi ci njëlbeenu nubuwa gi amutoon kàttan ba tax muy forcer kenn ci islam. Kon ku ni islam ci jaasi la tasaaroo, da ngay wax lu neex, di wax wax yàq. Amutoon doole ju tax mu mën a forcer nit ñi ci ñu dugg ci diine ji. Moom ak ñi ko jëkk a topp ñëpp dañ leen daan bundu xatal ci sababu ngëm gi ñu ko gëm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bundu xatal googu dana leer ci kanam tuuti. Kon woote bi yonente bi ci suuf mu ngoo ko, ana nan la wootee ci kaw nag, ñëpp déggandoo ko. Yonente bi kon am na lu mat 3 at ginnaaw bu wax yu gi wàccee di woote ci suuf, ba ni ko Yàlla digale ni ko na woote bi jëm kaw nag, te mooy fasda bima tuumar wa a'rid anil mushrikin. Ni ko nag xaañal, te xaañal nag mooy leeral ko ca kaw ñëpp déggandoo li ñu la digal, nañ ko xaañ ca kaw ñëpp déggandoo ko, te du mooy mushrikoon yi, te mooy yéefari. Yonente bi daal di topp ndigal loolu ko boroomam digal, daal di yéeg ca kaw Safa. Safa nag aw tur la wu nekk ci kaw doj wa ñuy wax jabalu Abi Qubays wala Abi Qabis ci Màkk. Aw doj la wu ñuy wax Abi Qubays. Safa aw tur la wu nekk ci kawam. Yonente bi dafa dem ba ci kaw doj woowu mu yéeg ci, daal di woote ci kaw ne waa yaa sabaaxa, xeetu wootin la, yaa sabaaxa, xeetu wootin la. Ba ko waxee ñu ne wax ana kii di woote ko mu am ñu ni Muhammad la. Mu daal di wax moom yonente bi ni yaa bani fulaan, yaa bani Abdul Muttalib, yéen doomi Abdul Muttalib, yéen waa kër Abdu Manaf. Daal di woote ñun ñëpp ñu dajaloo si wuy si ko. Ndax su ma leen ni woon mbooloom fasa ngi nii di ñëw ci ginnaaw doj wii war a xare si ak yéen, ndax da ngeen ko dëggal? Ndax da ngeen ma dëgg? Ndax da ngeen ko dëggal? Ñu ne ko xamewuñ la aw fen, mosuñu xam ci aw fen. Mu leen maa ngi leen di xupp mbugalum Yàlla mu tar, Yàllaa ma yónni ci yéen. Abu Lahab baayam bu ndaw la, moo baayam bokk benn baay, doomi Abdul Muttalib la. Ca saasa la jóg ni ko tabban laka yaa Muhammad, ku naqare woon dara la su soof. Mu ne ko tuskare ñeel na la ba nga ñu woo lii képp tax nga di ñu woo.
Daal di wëlbatiku moom, ayab alquran bi wàcc ni tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Kon aaya boobu li sababu nusool bi mooy loolu yi. Yàlla daal di digal ab yonentam ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janahaka liman ittabaaka min al muminin, ni ko xuppal sa mbokk yi la gën a jege te woyafal sa bopp ñeel ñi la topp ci jullit yi, ñu wàcceel sa bopp ba tolloog ñoom. Bi mu ko ne wa anzir ashirataka al aqrabin, yonent bi daal di dajale ay mbokkam yi ko gën a jege, ni leen nit day du wor waa këram, te man day waatal naa leen ci Yàlla ne su ma doon wor nit ñëpp di leen wax lu dul dëgg it, yéen duma leen wor. Su ma doon fen nit ñëpp it, yéen duma leen fen. Gis naa ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, ni leen Yàlla moo ma yónni ci yéen, Yàlla moo ma yónni ci yéen xaasatan, yónni ma ci nit ñëpp. Wallahi da ngeen dee nii ngeen di nelawe, dees na leen dekkal nii ngeen di yeewoo ci ay nelaw, dees na leen xisaab ci li ngeen di jëf, dees na leen fay. Bu dee lu rafet des na leen ko fay, bu dee lu ñaaw lu ngeen defoon it dees na leen ko fay. Wallahi aljanna lay doon wala sawar. Nee na wax ñoom ñëpp, bi mu waxee ñoom noonu, ñoom ñëpp ñu tontu ko tontu lu nooy, ba mu des baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abi Lahab. Abu Lahab moom tontu lu ñagas la daan tontu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.